Waaye tontu leen ma ci commentaire yi. Kon athlète tey dafa am te yëguma ko. Dama gis gars yi wër di wër Ndakaar di daw rek. Ah, tontu leen ma ci commentaire yi, ngeen wax ma lan moo xew. Waa kilifa yi di daw, lu ñuy daw?
Gars yi, kii nga xam ne mooy Farba Ngom, dóor nañ ko mandat de dépôt. Mais tey laa xam ne Sénégal am na ñoo xam ne ñoo gën a gaaw seen bopp. Ndekete Sénégal am na ay athlètes ci Jeux olympiques yi ñu jëm. Ñii ma gis seen ndaw yii, ku leen yóbbu feenee ñu jël raw gàddu gi. Farba, Farba, foon nga, foon nga ndéef, foon nga ndéef de. Yow li daloon gars yi moo gën a seet li la nar dal yow. Gars yi dañoo wooree kaso, wooree pale, waaye yow da ngay wooree kaaf ba wooree kaso te bul xam kañ nga génn de. Da ngeen ni woon da ngeen a am gàllaaj, da ngeen mystique, kenn du leen téye. On verra. Ñun lépp ci yoon lañ koy teg. Kuñ ci war a jàpp rek dinañ la jàpp. Ay justice bi dañoo faible, dañoo lii. Loolu jàpp ba jotagul rek, dañ lay teelu ba mu leer ni affaire bi moom leer na nañ, nga xam bu ñu nee tiit kenn du wax. Da ngeen di jaay bandi wayu woon leen sax. Ma ni mëq nga ndéef de, di lay mëq nga ndéef Farba.
Monsieur Mohamedou Farba Ngom est placé sous mandat de dépôt pour des faits qui n'ont pas été énoncés, pour des faits encore mal établis, pour ne pas dire non établis, sous des accusations qui n'avaient pour but que de le mettre en prison.
Et pourquoi ça a pris autant de temps alors si
Cela relève, le temps relève du temps de justice, ce n'est pas le plus important. Le plus important est que, au moment où je vous parle, Mohamedou Farba Ngom est dirigé vers la prison.
Mouhamadou Ngom di Farba Ngom placé sous mandat de dépôt ginnaaw nag bi nga xamante ni nii si la ko procureur de la République financière Sacco bi nekk pôle judiciaire financière. Ginnaaw affaire bi yàgg na, coow li bëri woon na, mais finalement juge bi jël na ay responsabilités am pour jël Farba Ngom yóbbu ko prison, moom ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal dossier bi. Je pense que Tahirou Sarr si lay bokk. Donc voilà, ñun nag du question que dañu yéenee Farba Ngom kaso wala keneen, mais dafa am loo xamante ni nii bu amee sim réew, muy ay nit yoo xamante ni dañu booloo di détourner alal réew mi. C'est parce que tey ñu bëri waroon a faju, mënuñu faju. Tey dëkk yu bëri amuñu courant. Tey ñenn dëkk yi di am problème mu ndox mu ñu naan, eau potable. Si moment boobu noonu, ay milliards ak i milliards ñu détourner ko par benn groupe de personnes. C'est parce que c'est normal ñu jàpp ñooñu yóbbu leen kaso. Ba pare aussi, bu mu yam si yóbbu kaso, mais nañu jël xaalis bi nga xamante ni nii amel nañ ko askan bi, ñu jël ko seen alal, ñu delloo ko askan bi. Maanaam nañu saisir seen ay biens, ñu xool ñaata la ñu ameel askan. Bu fekkee dañu jël si ñoom 1000 milliards, ñu gis ne 500 milliards la ñu ameel askan bi, ñu jël 500 milliards yooyu noonu, li si des ñu delloo ko seen biir compte ñoom, jox leen ko heure bu ñu génnee ñu jëlaat seen xaalis. Mais aussi il faut ñu baral li nga xam ne moom mooy dossier yi. Gis nga, ñu bëri ñuy wax, du question ko dañu ñàkk kontaan si nii Pastef di doxalee, wala du question ko dañu gëmatul projet bi, mais ñoom li ñu mënul comprendre mooy ni nga xam ne dañu sàcc alal réew mi, te ñu waxoon nañu bu ñu dikkee dinañu def li nga xam ne moom mooy ñu génne xaalisu askan bi nga xamante ni ay nit sàccoon nañ ko. Donc ñu gis ne affaire bi donc dafa xaw a yeex, ñu gis ne dafa jël temps boo xamante ni day dem sax ba nit ñi donc dañuy tal leneen. Loolu moo taxoon coow li bëri. Mais aussi il faut ñu xam ne benn dërëm boo xamante ni jël nañ ko ci askan bi, même bu fekkee benn 500 francs la sax, pour man jar na ñu dem jàppi kooku, ñu jël 500 francs yi ñu delloo ko ci askan bi. Kon jàpp Farba Ngom, c'est bien beau, mais aussi tamit bu ñu fàttee jël alal bi nga xam ne ameel na ko askan bi, ñu delloo ko ci keesu askan bi.
Adduna de, défendre sàcc moo fi gën a métti laa la wax, surtout sàcc goo xam ne dafa toog télé ne man de Jël naa toogaat ne ah, def naa njaaxum, xaalis dafa neex.
31 milliards de francs CFA. Ginnaaw nag bi ma defee vidéo léegi ci affaire Farba Ngom, damay ñëw jox leen quelques éléments rek li xewoon ci biir enquête bi. Ki nga xam ne nag moom mooy juge bu premier cabinet bu instruction financière bu pôle judiciaire financière, mu ngi doon toppee Farba Ngom 31 milliards de francs CFA par rapport ak 125 milliards yi nga xamante ni nii moom la rapport scientifique bi génne woon. Ci biir loolu, ki nga xam ne moom mooy Farba Ngom nangu na ne 31 milliards yi moom moo ko jël ci anam boo xamante ni nii dëppoowul ak yoon. Ci loolu sax, pour firndeel leneen moom nangu na ko, mooy nangu woon na joxe ay garantie yoo xamante ni nii ay immeuble yoo xam ne turam moo ci nekkoon ngir bañ a dem prison. Maanaam ñu ne la 31 milliards la lay toppee, nga am ay immeuble yoo xamante ni nii xëy na ëpp na valeur boobu noonu, nga nangu ko garantie ngir ñu mën la bàyyi, soit ñu def la contrôle judiciaire, soit ñu def la sous bracelet électronique, soit ñu may ko liberté provisoire en attendant muy rembourser li nga xamante ni nii moom mooy 31 milliards de francs CFA. Mais li ci ëpp solo rek mooy moom nangu na ne liñ koy toppee moom moo ko def, parce que xëy na dafa jàppoon ne bu ko assumé ngir garantie ay immeuble am, dinañu ko bàyyi mu génn, bu génnee mën a fay. Mais loolu lépp teewul ki nga xam ne moom mooy juge bu premier cabinet donc dafa insister ngir na nañ ko yóbbu prison, soit da koy yóbbu ngir en attendant mu lijjanti fay xaalis bi ñu bàyyi ko mu génn, soit ki nga xam ne moom mooy juge bi bëgg tijji li nga xam ne moom mooy information judiciaire, maanaam ñu tëj ko ba pare ñu tijjiwaat ay xibaar ngir gëstu si yan anam la ko jëlee, est-ce que amul ñeneen ñu si laale, est-ce que amul leneen loo xamante ni nii toppoon na si. Mais loolu lépp nag mi ngi si responsabilité wu juge bi nga xamante ni nii moom mooy juge premier cabinet bu instruction financière, moom mi nga xam ne moom moo doon déglu kii di Farba Ngom. Moo tax sànq li ma leen waxoon ni leen ñun li ñu yitteel du pour ñu tëj Farba Ngom, mais li ñu yitteel mooy suñu xaalis bi nga xamante ni nii c'est l'argent du contribuable, ñu génne ko. Bu ko defee ñun askan bi soxla nañ ko, askanu Sénégal soxla na ko, santé bi soxla na ko, mbay mi soxla na ko, aussi enseignement bi soxla na ko. Je pense kon jàpp leen ne loolu ay élément la par rapport ak li nga xam ne doon na am ci biir enquête bi, par rapport ak bi ñuy déglu ki nga xam ne moom mooy Mouhamadou Ngom, ñu koy wax Farba Ngom. Jaa ngeen jëf.
Farba, jàpp nañ la. Ah, instant bi yow yaa ngi dem ci kaso bi. Wuy ma, doo ngaaka. Yow xam nga bu baax li tax yow ñu jàpp la. Yaa ngi dégg? Fi mu nekk nii nag, bul dof. Dama lay wax rek, man dama lay yedd rek, bul dof. Boo duggee ci kaso bi, gars yi buñ la woowee ne la Farba nii ak nii, yooleel ndey ñëpp. Waaw, ñi nga xam ñëpp ne sàcc nañ ndey suñu xaalis, yooleel ñëpp ñu génne ndey suñu xaalis bi. Waaw, yow tamit nga fay, yow tamit xaalis bi nga amel, ndax yow tamit ci nga bokk. Bu ko defee amaana sax yow la nga fay tëdd mun na bañ a bëri, mais yow doo bul dof, bul nekk ngaaka, bul protéger kenn. Waaw, ko ala min ko fuuf ko mina jooni ko mina mis protéger. Man daal loolu laa am lu mu lay wax. Waaw, boo duggee ci kaso bi instant bii, bu la gars yi woowee di la wax ne la Farba wax ñu affaire si nu mu demee, ku jël xaalis bi ak ku dagg fii, ku tabax fii, yooleel ndey ñëpp. Bulu ba ci Macky Sall sax, képp koo xam ne sàcc na rek, xam naa la sax yow, xam naa ne di nga yoole. Waaw, loolu moom man acces naa ko, xam naa ne di nga yoole, mais xoolal na gaaw. Bu ko defee yow mun na am yow doo fa yàgg. Yow yoole nañ la, yooleel ndey ñi des, yow tamit nga fayaale sunu xaalis, wax bi jeex. Man daal loolu laa amoon lu mu lay waxal. Waaw, instant bii nag ñun ñu ngi lay déglu, ci yow rek la des. Nga yàgg fa, ci yow la des, nga bañ fa yàgg, ci yow la des. Ok, gérer nag, gérer. Ah, lu métti yàggul ah.
Góor a ngi perte valeur Sénégal. Yéen moom dama xam ne da ngeen di ñibbi rek, ñibbi rek, seen jabar yi fase leen, seen jabar yi may leen seen baat, ndax ñooy seen borom kër. Xam naa ba ngeen xëyee nag yéen a ngi si tàggoo bu metti bi. Oh chéri, tey damay dem Ndakaaru, damay liggéey. Chéri, tey moom ginaar la ñuy reere. Ndekete yéen seen liggéey yëpp mooy dem di dawal koo xam ne dafa taxaw ne man maa sàcc, man maa def nii, Thierno Alassane Sall maa yëkkati jox ko. Te ngir Yàlla nag, tonton Farba, soo yoolee boole si Amadou Ba. Te gis nga bés boo yoolee, ñun patriote yi dinañ la ko siwal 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 ba nga xam ne monde entier dinañ ko yëg. Yow daal bu si am looy ragal, ñun daal bu ñu def diffamation rek, yow wax ñu vidéo rek, ñun ñu jottalil la ko, Tasal la xibaar bi. Boobaa nga xam ne bataillon bu leen di sëñ Ousmane Sonko dinañ la jottalin ba sa mbokk yi yëg ko, nga xam ne ñëpp dina leer. Fii moom jarul solal kenn, léppay leer.
Hey, clap your hand, ma ne tàccu leen, lem leen seen geen, patriote yi back again wala bokk. Non mais waa APR yéen a mën a daw mel, mais patriote yi yéen a mën a xeex. Yi biir yu rëy gisuma fi nag, jigéen laa fi gisul te ñun ñoo oy oy ay waay wooy, maa ngi dee. Non, barki Yàlla, patriote yi dañoo mën xeex, ñun dañoo mën xeex. Bu leen tiit nag, fi ma nekk ni pourtant Europe la de, daa lëndëm rek, Suisse la de. Dañoo mën a économie rek, noonu ni ñu amee xaalis noonu lañ mënee sakkanal. Barki rasulillah, maa ngi Europe, waaye daal xam naa ne moom APR mën nañ daw, waaye patriote yi ñoo dàq xeex. Koy xeex, patriote du daw. Man li ma gis ñu man bañ dalee xeex ba léegi musuma gis.
Asalaamaaleykum gars yi, avocat Sonko la. Maa leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm ba pare di ko ñaanal sama bopp. Gars yi, Farba Ngom placé nañ ko sous mandat de dépôt ginnaaw bi ñu ko inculpé. Jàpp nañ ko, kon Farba Ngom daanu na. Daanu na tey jii, nungu sin lay fanaani. Àddina léegi nii, Farba Ngom daaw ku ko waxoon ne ko ren jii nii, jamono jii nga xam ne si eggaguñ sax ci jamono élection yi, ay fan moo des jamono ñu egg ci anniversaire suñu élection yi, da ngay daanu. Farba ne la déedéet, waxoo dëgg. Xoolal Yàlla dogal. Àddina jub rek moo fi am solo, mais ñu dénk leen nguur wala ñu dénk leen réew, ngeen jël xaalis bi di ko cax-caxee. Te nag des na, ndax dossier bi ñu ngi ciy tudd Amadou Sall, ñu ngi ciy tudd Racine Sy ak benn X. X na gars yi bu ñu ko waxee rek war ngeen a xam kan mooy X. X jërut de seet de gauche à droite. Ah, X ma nga Maroc toog. X bi ma nga Maroc toog. Ndax nag liñ def ci wàllum terrain yëpp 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 yëpp, dafa am ku leen ko permettre pour ñu mën koo def. Te kooku kenn kese la, mooy ki nga xam ne moom la Sénégalais yi dénkoon. Kon bu ñu wër X kay, jërul ngeen di seet de midi à 14 heures kan mooy X. Kooku mooy X. Farba Ngom, sa avocat bi lan moo tee mu leeral ne proposé nga garantie wu ay immeuble yu équivalent wu montant bi nga xam ne moom lañ lay toppee? Sa avocat lan moo tax biñ génnee di wax waxuñu loolu? Lan moo tax waxuñu loolu Sénégalais yi? Loolu bëgg nañ koo xam de, te loolu mooy li am. Loolu mooy li am. Ku ko wet demal nga gëstu ji. Farba Ngom bi mu duggee ci bureau juge bi, proposé na garantie boo xam ne si montant wu dañ koy toppee. Farba Ngom proposé na garantie boobu noonu pour ñu bàyyi ko bañ koo mandat dépôt, mu nekk ci bitti, ñu topp ay dossier am. Farba Ngom proposé na loolu te ay avocat waxuñu ko. Dañoo war di wax yooyu, dee leen wax dëgg. Bu ngeen di wax nit ñi, dem bay wax nit ñi, dee leen wax nit ñi lépp, dee leen wax nit ñi lépp.